Yi des di 1 milliard, ñoom ñoo fi des pour mën a takk jabar. Te ci ñoom 50% yi amuñu liggéey, 35% yi 66 ans la ñu am, ay mag lañu.
Jeexal.
10% yi ñoo jur jigéen ñi wala seen ay frères lañu. 30% yi ay 3% yi ay prêtre catholique lañu.
Ñooñu ñoom duñ takk.
5% yi ay góor jigéen lañu. Léegi ñu fi des.
Te ñun il faut ñu takk ba cinq. Bu dee dañ ba ñu yokkal ñu kon benn, kon ñun quatre sax taxul jigéen ñi. Laa ilaaha illa man Njaay, kon man Njaay, kon man Njaay, kon man sama bëgg jigéen gi ma nekkee, kon man Njaay, kon lii yoon la. Kon man Njaay, kon man maa nekk ci yoon la. Ñi may conseillé nan arrêté nag te ñu xool rapport bi. Ñi may conseillé naan ma non Aba, nan xool rapport bi.
Gis nga entrepreneuriat féminin gi ñuy wax.
Waratuñoo yeddu, waratuñoo conseiller góor parce que am na soxna.